Ci hydraulique rural bi nga xamante ne nii askan wi dañuy am jafe-jafe lool pour jot ci ndox mi. Ñi ngi wax OSUFOR, ñi ngi wax OFOR, mais tey problème bi dafa nekk loo xam ne ni dafa nekk lu doy waar. Te damay peut-être regretter rek le fait que bu forum bi jàllee, ñu bàyyi les questions essentielles fële, toppaat ci yeneen yi nga xamante ni c'est des détails. Mais pour man tey affaire ndox mi dafa nekk benn question cruciale boo xamante ne ni autorités yi war nañ ci jug. Et puis tamit ñu bañ a nëbb nit ñi la réalité, parce que à chaque fois dañuy wax ni rien qu'à Dakar am nañ 98 % ci taux d'accès à l'eau, alors que loolu tey jii nii boo leen demandé ñoom fa lañ jëlee seen chiffre, dañ lay wax Banque mondiale lañ lay wax. Tey ce matin rek am na benn autorité boo xamante ni dañ ko ci interpellé, mais loolu la wax. Donc question ndox mi problème bu sérieuse la fii ci capitale bi ak tamit yeneen dëkk dëkkaan yi. Kon na ci autorités yi taxaw. Espérons que ni député yi tamit ñoom xëy na ñi ngi ci ay commission, ñi ngi dem ci terrain bi di wàcc, mais itam nañu gën a porter plaidoyer bi, ndax ndox c'est la vie. Te Sénégal, encore une fois, Khady, dafa signé, ratifier ay convention. Te su dul dara aussi, Sénégal dafa am droit tey jox autorité, je veux dire ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci bopp bi, dañu war a liggéey pour askan wi am ndox, parce que dafa bokk ci ay objectifs de développement durable yoo xamante ne ni Sénégal daf ko signé.
Mansour, ñu nemmeeku ne ci yenn village yi, ñenn ñu fa sosoo nekk ci diaspora bi wala ñi ay ONG, ñoom ñoo leen di utal forage, mais dañu koy nangu jox ko ay privé.
Mais loolu moo
Te ay comité de forage ñoom ñoo fa daan nekk.
Loolu moo jëkkut a jaadu, te loolu dañ ko gis ci ay gox yu wuutee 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 yu bëri sax na ci Sénégal. Am na ci ñu am fayda di ko defante ak waa Aquatech, di ko defante ak ñoom ba mu saf sap, ñeneen ñi di ko defante ak yeneen yeneen sociétés yi. Wax naa ko fi waa Aquatech ni dama leen singali, man leen man am naa seen ñaari robinet yoo xam damay fay facture Aquatech. Lu ma ci wax ci yéen laa ko gisee. Amul benn yoon sérieux ci seen doxalin par rapport ak village bi ñu fekk ak gestion Asufor ba fa nekkoon. Dañuy contrôler ndox mi, wàññi ko, c'est-à-dire bu gox bi amee ndox tey ci bëccëg gi, guddi gi ñi ñooy am. Loolu amu fa woon. Ndaw ñi dajale def seen yëf ba noppi ñu nanguwaat ko. Mais ni mu amee yaa xadi ci ndox mi la amee même ci bérébu fajukaay yi. Bari na loo xam ne doomi dëkk ba ñoo koy kocc koccit ba taxawal ko. Bu ñu ko joxee nguur gi, non seulement duñu ko saytu, waaye dañu koy jël jox ko ay tubaab. Tubaab yi ñëw business. Gis nga Aquatech, CO, Félix, Seno, li ñu leen defal, boo ko defaloon golo bu nekk milliardaire. C'est-à-dire que tellement dafa yomb ba nga xam ni facturation ak saytu, parce que li ëpp ci liggéey bi ñuy def, xam nga ñu koy def volontaire hydraulique yi nga xam ne seen lim daanaka jigéen a 4000. Ñu ëpp ci ñoom liggéey nañu ci société yi lu mat 20 ans, embauché wuñ ci kenn. Saa bu ñu grévé ñu neexal leen, te ñoom ñoo yor liggéeyu ndox mi. Bind nañu Serigne Mbaye Thiam, def nañu ay rencontre ci buntu ministère ba. Am na ci ñoom ñoo xam ne fépp foo xam ni ndox dafaa nekk di forage, bu ñu fa waree liggéey, ñoom la ñuy exploité. Mais nit ki boo koy wooyee volontaire volontaire pendant 20 ans, xanaa au moins nga jéem a soppi situation am. Am na ci kenn koo xam ni waajuram dee na ay fan mu soo ko yëg, parce que dëkk ba mu nekkoon dañu am problème mu téléphone, réseau. Ñuy dund souffrance boo xam ne da ngay gis ni nguur gi ñu ngi def fii from de, mais xam nañu jafe-jafe ndox mi. Ñoom ñoo noppeekul pour régler ko. Xoolal dëkk bii di Njar, wax naa ko ci suba, ma koy répété waat, Njar gii mu ngi ci buntu Dakar, Jandeer la nekk. Gas nañu fa lu ëpp 30 teen, ngacc nab ba nga xamante ni bii siyaan lañ daan gas siyaan, maanaam benn mètre ngay gas dugg ci tànk say rasoir dem di roose ay tool, mbayum dër moo fa amoon. Ñu def fa seen ay nangami forage yoo xam ne dafa dem ba nappe phréatique bi mën ngaa gas 50 mètres doo am ndox. Dëkk ba di jàmbat ndox. Léegi usine nu Babacar Ngom ba fa nekk teral moo leen génneel benn racole di leen may ndox, borom charrette di fa rooti ay ndox di leen ko jaay. Waa dëkk ba génn samedi bi passé di def ay manifestation, gendarme yi jàpp leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Am ci ñoo xam ne ba léegi nii ñu ngi kaso. Am na ci koo xam sax dañoo damm loxom, damm tëll. Waaw, léegi nag nañ photo ki ñu damm loxom, yónnee ko waa Forum bi, ni leen wet déeni biram ndaw gii, ci ginnaaw déeni biram ndaw am na fi dëkk bu tudd Njar. Dañoo ñàkk ndox, ñuy manifester, ñu dóor leen ba damm ci kenn.
Mansour.
Dafa am raison d'être.